Wamnatu labooni bintu laboon. Te koonu dana mu nekk fii sittatin ci juróom benn. Maa salaasina ànd ak fanweer. Soo àggee nag ci fanweeri gëlëm ak juróom benn, da ngay joxe at mu nekk bintu laboon, nga bàyyi bintul maxaadi léegi. Bintu laboon mooy gëlëm gi am 2 at ba dugg ci atam ñetteelam. Boo xasee ba am fanweeri gëlëm ak juróom benn, mu ngay joxe at mu ne ba kere ngay àgg ci 40 gëlëm, 40 gëlëm ak juróom benn. Malaane xeqatun xeq kafat doy na mu ci tan juróom benn waar fen ak 40. Soo àggee ci 40 gëlëm ak juróom benn, nga di joxe at mu nekk gëlëm googu ñu naan xeq, mooy gëlëm gi am 3 at ba dugg ci atam ñeenteelam. Mu ngay joxe at mu ne gannaaw nga 40 gëlëm ak juróom benn ba kere ngay am 61. Malaane jasaatun jasaa wa fat matal na mu ihda benn wa sittina ak 60. Soo àggee 60 gëlëm ak benn, nga tàmbali at mu nekk jasaa, at mu nekk jasaa, at mu nekk jasaa. Binta laboonin doone ñaari bintu laboon ci tatan juróom benn wa safeen ak 70. Ba kere nga yàgg 70 gëlëm ak juróom benn. Su yàggee foofa nag da ngay tàmbali at mu ne ñaar. Su ngay tàmbalee lare at mu ne ñaari bintu laboon. Ba kere nga yàgg 90 gëlëm ak benn. Malaana wa hiqataani doy na ñaari hiq waahidan benn. Wa tiseen ak 90. Soo àggee 90 gëlëm ak benn, da ngay def at mu nekk ñaari hiq, at mu nekk ñaari hiq, dégg nga. Wa ma salaasiina bu ànd ak fanweer. Salaasun ñett la. Ay banaati laboon ñetti bintu laboon. Aw xus walla nga jàpp hiqatayni ñaari hiq. Iftiyatin ci notel gay ko jub yoon. 91 boobu su ci fanweer tegoo, day nekk 121. 100 gëlëm ak 20 gëlëm ak benn soo ko xamee, jël katu asaka bi moom ngay laaj. Su fekkee ne ñetti bintu laboon moo ko gënal, nga jox ko ñetti bintu laboon. Su fekkee ñaari xiq moo ko gënal, nga jox ko ñaari xiq. Ni ngay def at mu ne ba kere ngay am 130. Loolu doy na, dégg nga. Moo tax mu ne waaw binta laboonin doy na ñaari bintu laboon. Ci tatan juróom benn wa safeen ak 70. Bu hiqataani doy na ñaari xiq. Waahidan benn watti seen ak 90. Wa ma salaasina bu ànd ak fanweer. Wala salaasun ñett moo cay doy. Ay banaati laboon ñetti bintu laboon. Aw xus wala nga jàpp hiqatayni ñaari xiq. Irtiyaatin ci notel gay ko jóg yoon. Hiqatu wa kulli arbaina bintun li laboon. Wa hakada ma zaada amruhu yahuun. Ajlun tabiun fi salaasina baqar. Musinnatun fi arbaina tustatar. Wa hakada martafaat. Summa alganam saatun li arbaina. Ma uxra tudam fi wahidin 20 yatlu wa mi'a. Wa ma samanina salaasun mujzi'a. Loolu doy na. Doon jàngal asaka ay gëlëm. Mu ne boo àggee ci 100 gëlëm ak 20 gëlëm ak benn, at mu nekk rek jël katu asaka bi su ko ñaari xiq gënalee moom nga koy jox. Su ko ñetti bintu laboon gënalee moom nga koy jox. Ba kere ngay àgg ci 130. Soo àggee ci 130 nooy def? Mu laa ne ida salaasina bu toppee fanweer nga firi xaale talat haa almiatu 100. Gëlëm yi bu ñu àggee ci 100 gëlëm ak fanweer. Fi kulli xamsiina war na ci wépp 50. Kamalan ci mat xiqatun xiq. Wa kulli arbaina aji war la ci wépp 40. Bintun li la boon bintu la boon. Mu ne soo àggee ci 100 gëlëm ak fanweeri gëlëm, da ngay def 40 gëlëm yu ne xiq, ma fanweeri gëlëm yu ne xiq, 40 gëlëm yu ne bintu la boon. Soo àggee ci 130, da ngay def fanweer yu nekk bintu la boon, ñeent fanweer yu nekk xiq, da 50 yu ne bintu la boon. Boo àggee ci 130, 40 yu ne bintu la boon, 50 yu nekk xiq ngay def. Tey 130 ñaari 40 la ak benn 50. Soo ko amee ñaari bintu la boon moom ngay génne ak benn xiq. Su yokkaatee beneen fukk nekk de 140, day nekk ñaari 50 ak benn 40. Nga joxe ñaari xiq ak benn bintu laboon. Su.
Yokkuwaatee beneen fukk de 150, day nekk ñetti 50. Su ko defee nga dal di joxe ñetti xiq. Su yokkuwaatee beneen fukk de 160, day nekk ñeenti 40, nga joxe ñeenti bintu laboon at mu ne. Su yokkoo beneen fukk de 170, day nekk ñetti 50 ak benn 40. Ñetti 40 ak benn 50, ñetti 40 ak benn 50 mooy 170. Nga di defaat mu nekk ñetti bintu laboon ak benn xiq. Su yokkaatee beneen fukk de 180, day doon ñaari 50 ak ñaari 40. Nga defaat mu nekk ñaari xiq ak ñaari bintu laboon. Su yokkaatee beneen fukk de 190, day nekk ñetti 50 ak benn 40. Nga defaat mu nekk ñetti xiq ak benn bintu laboon. Su yokkaatee beneen fukk na nekk de 200, mën nañoo gis ne ñeenti 40 la. Kon asaka bi ñeenti bintu laboon la war a doon, juróomi 40 la. Kon asaka bi juróomi bintu laboon la war a doon. Wala ñeenti 50 la. Kon asaka bi ñeenti xiq la war a doon. Su boobaa na jël kata asaka bi moom la ñuy laaj. Su fekkee moom dafa tànn yoonu 40, ñu jox ko juróomi bintu laboon. Su fekkee dafa tànn yoonu 50, ñu jox ko ñeenti xiq. Gannaaw gétt gi ay xiq yu mucc ayib ba ngi ci, ay banaatu laboon yu mucc ayib ba ngi ci. Waaye su fekkee ay xiqaaq rek ñoo fi am nag, kon yoonu 50 ci la ñuy jaar, ñu jox ko ñeenti xiq, waaye du sañ a laaj juróomi bintu laboon te amu fi. Su fekkee ay banaatu laboon yi ñoo fi am it, yoonu 40 ci la ñuy jaar, ñu jox ko juróomi bintu laboon, waaye du laaj na ay xiqaaq te amuñu fi. Ni daal lay demee. Waroon ida salaasina bu toppee fanweeri, nga firi xaale talata almiatu 100. Su demee ba àgg ci 100 gëlëm ak fanweer, fii kulli xamsiina aji war la ci bépp 50, kamalan ci mat xeqatun xeq. Wa kulli arbaina aji war la ci bépp 40, bintun li laboon bintu laboon. Suba 50 bu nekk xeq moo ci war, 40 bu nekk bintu laboon moo ci war. Wa hakaza naka noonu masaada fekk dolle kootina wala masaada lu dolle ku na, amruhu mbiram yoxoonu dana mu yomb. Mooy nii rek la nag fu mu mën a tee ak git daal. 50 bu nekk xeq la ak 40 bu ne bintu laboon. Lii mooy asakaay gëlëm. Kon ñu dem ci asakaay nag. Mu ne xejlu leen xejlu mooy kuy bu toll ci ñetti at, bu am ñaari at dugg ci atam ñetteelam. Tabian bay tabian ñi koy wax tabian. Fii salaasina aji nekk la ci fanweer baqaran ci nag. Mu ne nag nisaabam mooy fanweer. Su amagoo ci lu mat fanweer daal, asaka warul la ci. Soo ci amee fanweer nag yaa ngi génne yëkk boobu am ñaari at ba dugg ci atam ñetteelam mooy tabion. At mu ne rek loolu nga ca génne ba kere ngay am 40 nag. Wa musinnatun musinna su sataru def na ko bind fi arbaina ci 40 nag. Soo amee 40 nag nga di génne at mu nekk nag woowu ñuy wax musinna, mooy nagu jigéen wi am ñetti at ba dugg ci atam ñeenteelam. Yett bi su matee 40 nag, at mu jot nag woowu moo ci war di génn. Dana xejlu na xejlu tabion bay tabion fi salaasina aji nekk la ci fanweer baqaran ci nag. Musinnatun musinnatu sataru def na ko bind fi arbaina ci 40 nag. Waa kaza naka noonu de la martafaat fël yëkkate ko nañ. Mooy nag nii la lañ ko génne asaka. Fanweer bu nekk tabion, 40 bu nekk musinna. Kon bu nga amee 40 nag da ngay wéy di joxe at bu nekk musinna ba kere ngay am 60 nag. Soo jaagee muy ñaari fanweer nga di joxe at mu nekk tabion, ñaari tabion. Su yokkaatee beneen fukk de 70, nekk de fanweer ak 40, nga def at mu nekk tabion ak musinna. Bu yokkaatee beneen fukk de 80 ba ñaari 40, nga def at mu nekk ñaari musinna. Su dolli ko atee beneen fukk de fanweer de 90, nekk de ñetti fanweer, nga def at bu nekk ñetti tabion. Su yokkaatee beneen fukk de 100, ñaari fanweer ak benn 40 la, da nga def at mu nekk ñaari tabion ak benn musinna. Mu yokkaat beneen fukk de 110, ñaari 40 la ak benn fanweer, nga def at mu nekk ñaari musinna ak benn tabion. Mu yokkaat beneen fukk de 120, man ngaa gis ne ñeenti fanweer la.
Te kon asaka bi ñeenti tabion la war a do, wala boog ñetti 40 la. Te kon asaka bi ñetti musinnaat la war a do. Léegi dañuy laaj jëlkatu asaka bi, su fekkee ngeen jaar ci yoonu 30 moo ko gënal, nga jox ko ñeenti tabion, gannaaw ay tabaya salima am na fi. Su fekkee ne itam ngeen jaar ci yoonu 40 moo ko gënal, nga jox ko ñetti musinna, gannaaw ay musinnaat salima am na fi. Su fekkee ay tabion rek moo fi am nag, kon yoonu 30 mooy ràññeeku ci ngeen a jaar. Su fekkee ay musinna ñoo fi am, ba tey yoonu 30 mooy ràññeeku ci ngeen a jaar. Su ñaar yëpp xamee lu ñuy tànn loo. Ma taw ne xej lu ne xej lu tabion bay tabion fi salaasina aji nekk la ci 30 ba xaran ci nag. Musinnatun musinna su sataru def na ko bind fi arbaina ci 40 nag. Waa kaza naka noonu la martafaat te yëkkate ko nañ nag fi ñu ngi yokk rek nii la. Li mooy asakay nag. 30 bu nekk tabion, 40 bu nekk musinna, ñu dem ci asakay gàtt. Rasu mal xanamu topp gàtt. Saatun benn gàtt. Li arbaina aji nekk la ñaal 40 gàtt. Gàtt fekk amagoo ci 40 rek, asaka waru ci. Soo ci amee 40 la ñuy doog a wax ne mat na nisaab. Subaa dañ koy génneel benn gàtt. Bu am xat ba dugg ci atam ñaareel ma. Boo amee 40 gàtt at mu jot, gàtt boobu ngay génne ba keroog ngay am 121 gàtt. Ba ca àggee door a tàmbali di génne ñaari gàtt at mu jot. Moo tax ne gàtt boobu te tam mu def na ko tappe. Maa uxraa ànd ak beneen. Ci waahidin ci benn. Asrina ak 20. Yat la woo danañu takku. Wa miatin ak 100. Su àggee ci 100 gàtt ak 20 gàtt ak benn. Benn nga daan génne. Waaye dolli ci beneen muy ñaar. Nga di génne at mu nekk ñaari gàtt. At mu ne ñaari gàtt. Saatun benn gàtt. Li arbaina aji nekk la ñaal 40 gàtt. Gàtt boobu nag te dem mu def na ko tappe. Maa uxraa ànd ak beneen. Bi waahidin ci benn asrina ak 20. Yat la woo danañu topp. Wa miatin ak 100. Soo àggee ci 121 nag, benn ba nga daan joxe nga dolli ci beneen muy ñaar. Nga di joxe at mu nekk ñaari gàtt. Ba keroog ngay am 200 gàtt ak benn. Kon soo fa àggee da nga yokk muy ñetti gàtt. Nga doon wasalaatun ñetti gàtt. Mujziatun aji doy la ca. Maa samaanina ba muy ànd ak 80. 121. Boo ci tegee 80, 201 la. 200 gàtt ak benn. Ñetti gàtt mooy asakaam. Yóbbul nga jàng lool ba beneen yoon. Min miina arbain saatun li kulli miatin in turfain wa hawlu larbaahi wa naslin kal usul wa taali la amma yusakka ay yahul wala yusakka waqasun min annaam kadaka ma duna nisaabi wal yuam wa asalun fakihatun ma al xudar idi fil muqtaati mimma yuddaxar. Ñu jàng lool. Ñu doon jàng asakay gàtt. Dafa woon boo amee 200 gàtt ak benn, da ngay tàmbali at mu ne ñetti gàtt, at mu ne ñetti gàtt. Ki ngay dem ba ci 400 gàtt. Soo ca àggee nooy def? Mu laa ne wakkus na nga jàpp arbaan ñeenti gàtt. Min mi yéene ci 100 arbaan ya de ñeent. Soo àggee ci 400 gàtt, da ngay génne ñeenti gàtt at mu ne, ñeenti gàtt at mu ne. Saatun gàtt li kulli miatin ñaal na bépp téeméer. In turfaan ndegam yëkkateef na gàtt yi. Gàtt yi nag bu ñu rombee 400, téeméer bu ne benn gàtt lay doon. Loo matu téeméer waqsu la. Kon 500 juróomi gàtt la, 600 juróom benni gàtt la. 600 nangam nangam ja asaka waru ci. Moo tax ne waxut na nga jàpp arbaan ñeenti gàtt min mi yéene ci téeméer arbaan yi de ñeent. Saatun gàtt li kulli miatin ñaal na bépp téeméer. In turfaan ndegam yëkkateef na gàtt yi. Lii mooy zakaatul mawaasi. Moo am tuuti nag ay masaayil yoo xam ne xaju na ci asaka, ci gannaaw buñ la jàngalee luy xatteeb asaka, jàngal la yi ñuy joxe asaka, jàngal la kenn ku nekk waxtu wuñ koy génne asaka, jàngal la kenn ku nekk fu muy àgg ñu ne mat na nisaab, jàngal la itam kenn ku ne nuñ koy génne asaka. Te ba léegi rek am na ay masala yu aju ci asaka ñu dellu ci biir. Mu ne waxawlu lar bàyyi xatam tonoy xalal yi kal usuli ni ki cosaan yàlla. Xalal boo ko amee da ci liggéey ren ba déwén, soo koy asakaal li nga ci bénéfice war ngaa génne xaale asakaam. Doo wax ne rek lii cosaan li am fi ren ba déwén loolu ci la asaka war, loolu bul ko wax.
Yow soo amoon junne daaw, jënd ci marchandise, ren jaay ko ci 10,000. Soo booy joxe asaka, asakaay 10,000 ngay joxe. Ndax junne daaw bi, 9,000 ren bi, bénéfice am la. Wanas leen atam ngir tey jur yi. Kal usuli ni ki cosaan yàlla. Ak jur boo ko xamee bay compte. Yi juddu ren, da ngeen a kontaale. Te da nga am ak gétt mu toll ci 30 nag. Yàlla baaxee ren nga bëri yu jud. Ba ku compte sa lii dana mat, da nga am 40. Da nga kontaale sa lii, day wax ne mag yi fi amoon daaw rek ngay compte. Te génne asakaay 40 nag ba màgg rek. Waxawlu lar bàyyi atam tonoy halal yi. Wanas leen ak ngir tey jur yi. Kal usuli ni ki cosaan yàlla. Wattaari aj rasti ci lu matut nisab. Xatteem ay yëxoola mooy mu hatu. Li rasti maanaam li nga xam ne moom dafa fekk si halal te banqaasoo wu ci. Waaw, dafa fekk si halal te banqaasoo wu ci. Loolu la ñuy wax taar yi mooy fayda. Dafa wax ne su fekkee lam fekki matul nisab, kon balaa asaka di war dafa am ren ba déwén. Masalan da ngaa xam 30 gàtt. Xam nga matul asaka. Ñu toog ba asaka de jublu si, ñu may la 100 gàtt. Wala nga doon na 100 gàtt. Lu mën a xew sa 30 gàtt yi daal, xam na 100 gàtt yu ci yokku si. Te duut ci la sàqee ko. Yow bala ngaa génne asaka, da nga ne ba déwén. Ndax 30 gàtt yi matul nisaab. Kon lii daanu si ci. Moom ñooy ànd mu xam fi at, asaka dog cee war. Wala da nga am 20 nag. Toog ba asaka de jublu si nga doon 20 nag. Wala ñu may la 20 nag. Mu nekk 40 nag. Kon itam bala nga asakaal muy déwén. Xam nga bu baax a baax. Ren wattaar yi aj rasi ci lu matul nisaab. Ateem ay yëxoo la mooy mu hatu. Laa am ma waxuma lu xam ne lu sakkaa def na ko asakaal. Waxuñ nag loo rasti ci lu xam dañ ko waroon asakaal. Kon dañ ko kontaale. Yow da nga am 30 nag, xam nga ne asaka war na la. Balaa asaka di jot, ñu may la 10 nag wala nga doon 10 nag boole ci. Waxtu asakaal bu dikkee 40 nag nga war a joxe, asakaay 40 nag ngay joxe. Dëgg la am na lu rasti, waaye li fi fekk nag yoon da ci doon lay asaka, kon loolu da koy yóbbaale. Loolu rek la de. Wala yuzakka defu asakaal. Waqasun waqas mina naami ci juri kër. Mu ne waqasu asaka waru ci. Moom nag ci jur rek lay xam. Buñ la jàngal asakaay jur muy gëlëm wala nag wala gàtt. Ay lim lañ lay jox, lim sangam boo ci accès del joxe nangam at mu ne. Ba ca lim sangam. Lii dox ci diggante ñaari lim yi. Loolu moo tudd waqasu asaka waru ci. Léegi tey buñ lay jàngal asakaay gëlëm, dañu naan 5 mooy nisaab bi. Soo ca àggee del joxe gàtt, de joxe gàtt ba ci 10. Diggante 5 ak 10 ñeent a ngi fi jaar. Suba boo amee 6 benn boobu, asaka waru ci, asakaay 5 rek ngay joxe. Bu dee 7 ñaar yooyu, asaka waru ci, asakaay 5 rek ngay joxe. Bu dee 8 ñett yooyu, asaka waru ci, asakaay 5 rek ngay joxe. Bu dee 9 ñeent yooyu, asaka waru ci, asakaay 5 rek ngay joxe. Mooy waqsu, dégg nga. Bu ñu la jàngal asakaay nag dañu naan 30 mooy nisaab bi. Soo ca àggee del joxe tabion at mu ne. Fekk ba nga àggee ci 40, soo àggee ci 40 ngay joxe mu sinna. Diggante 30 ak 40 juróom-ñeent a ngi fi jaar. Juróom-ñeent yooyu waqsu la, asaka waru ci. Bu ñu la jàngal asakaay gàtt dañ naan 40 mooy nisaab bi. Soo ca àggee del joxe benn. Baraat ba ci 121. Diggante 40 ak 121 80 a ngi fi jaar. Yooyu asaka waru ci. Waqsu mooy daj, dégg mooy daj, daj ci mu dugg. Léegi boo amee 6 dafa mel ni benn boobu borom soriant bi dafay daj rek mu dugg ci juróom yi. Su ko defee asakaay 5 rek la lay laaj. Boo amee 7 mel ni ñaari dañ ko daj rek mu dugg ci juróom yi. Xam nga loolu mooy waqfu, dégg nga. Ci jur rek nag la am, waaye su ko mayee alal ju mat nisaab ju ne rek, lépp la ñuy génne asaka. Wala yuzakka defu asakaal waqasun waqas mina naami ci juri kër, waaye ci jur rek la am. Kazaaka naka noonu maa doona nisaab yi lu yees nisaab. Alal ju matul nisaab, asaka waru ci. Loolu nag jur ak ñàkk a jur ci am, pexe ak mbayteef ak jur ci am. Ma daan wali am ma ne mataleel ko. Loolu moom jagleel luñ ko juri kër, loo matul nisaab asaka waru ci, yëpp ko bokk. Waaw. Kazaaka naka noonu maa doona nisaab yi lu yees nisaab. Loolu nag amul jur amul leneen, ma daan wali am ma ne mataleel ko. Loolu yëpp ko bokk. Waasalun ak lem. Moom itam de asaka waru ci. Faakihatun ak fayteef. Mooy mbayteef yi nga xam ne dafay ñor rek xoom lool ci lool lim bu jeexee rek jeex na. Loo mel ni xaal yi la nga di gis. Ak mango yi ngay gis. Ak mandari yi, xeeti mbayteef yooyu. Yooyu asaka waru ci, bu ay mbayteef yu am solo dëgg-dëgg. Asaka waru ci, dégg nga.
Léeg-léeg nag nga dégg kuñ naan am na ci xaalis boo bëri, waaye loolu du tax asaka war, du tax asaka war ci nag. Léeg-léeg nga dégg nag kuñ naan am na ci xaalis bu bëri, waaye loolu du tax asaka war ci. Waaw. Dégg nga bu baax a baax. Xam nga liñ xam mooy xalal bu takkoo ba yoon laaj ci asaka, asaka jooje bu ko borom joxe, lor ak ci ñàkk mën na cee tegge ko. Xam nañ ne asaka mu ngi jëriñ loolu, loolu xam nañ. Waaye ndax loolu rek lu ci borom sariya bi deful nag, ñu wóorul wax dëgg yàlla. Xam nga la ko waxee. Waaw, xam nañ ne ko am xalal mu bari, ñu génne asaka ji, dal de ko jox ke yoo asaka, dañ de xam ne lor ak ki ñàkk teggee ko ne ci xalal yi kile. Dana xam nañ ne njëriñal asaka la. Waaye nag ndax loolu rek lu ci borom sariya bi defutam mbir, loolu moo ñu wóorul. Li tax mu ñu wóor mooy sahaaba yi ridwanullahi alayhim bari amoon nañu bari halal. Ku mel ni Abdurahman ibn Awf ku bari woon halal la. Ku mel ni Seydina Usman ku bari woon halal la. Daan na am yu daan nekk ci seen loxo yoo xam ne daan nañ ci am ay bénéfice yu rëy yoo xam ne man caa génne jox keneen xañ na ci. Yonent bi daan na ko gis, waaye daawul tax nag muy ci laaj asaka. Daawul tax nag muy ci laaj asaka. Daawul tax nag muy ci laaj asaka. Waaw. Daawul tax nag muy ci laaj asaka. Waaw. Da war a maanaam dafa haajatil faqiiri, dafa ànd ak xatteb sariya bi wujudan, dafa ànd ak asaka wujudan, waaye ànduñ adaman nag. Waaw. Dégg nga bu baax a baax. Waaw. Wala dafa ànd ak asaka adaman. Ndax bépp alal boo xam ne dafa haajatil faqiiri mënu caa xam rek, gisuñ yoon daja laaj asaka. Waaye ànduñ nag wujudan. Dut ne nag bépp alal boo xam ne dafa haajatil faqiiri mën na caa xam rek, borom sariya bi daan nañ ci laaj asaka. Te ad dawaraanul adami nekkul maslaku illatin, kenn waru ci dëgg de qiyaas. Wala su huwa dawaraanul adami laysa bi maslakin li tilka faala bi. Ba jàng usul da nga ko jàng, mu ngi ci maraqi soot. Wala su huwa dawaraanul adami laysa bi maslakin li tilka faala bi. Gis nga ko bu baax a baax. Mooy tax daal xëy na tool yi xaali, léeg-léeg nga dégg ku ñu rëdd na ci tabax, léeg-léeg nga dégg ku ñu toppatoo na ci soxna, léeg-léeg nga dégg ku ñu jënd na ci oto. Waaye pour man nag loolu rek man da tax ma jàpp ne man asaka war na. Waaw, dëgg la nag, nit lu mu xam baax na mu jëriñ ka rafet mu jëriñ. Nit lu mu xam itam baax na mu sàkku ci tiyaabo. Subaa waxuñ ne loolu doo ci jëriñ kenn, waaye nag farataal moom farataal la rek. Waaw, daal man dégguma ko dara. Ndax daal li ñu xam daal mooy bépp alal boo xam ne loolu xajut, gisuñ borom sariya bi da ci laaj xasaka. Waaye duut na ne bépp alal bu loolu mos a xaj rek, borom sariya bi dana ci laaj xasaka. Kon dafa haajatil faqiiri moom ak fardiyatu zakaati dañoo ànd adaman waaye ànduñ wujudan. Te dawaraanul adami bokkut ci masalikul illati. Ku jàng usul da nga ko xam bu baax. Dañoo wax ne ku jàng usul ku ne xam na ko. Loolu mooy tax na wax dëgg yàlla bëgg a laaj asaka ci tooli tamaate yeeg tooli kaane yeeg tooli xaal yi. Kooku daal man amu ci dégg. Kooku daal pour man leerul, pour man leerul, pour man leerul, pour man leerul. Dañoo xam waa sariya bi kenn nit moomu. Du sariya kenn, sariya bi muhammadiya la, sariya islamiya la, kenn nit moomu. Waaw. Faakihatun ak poyteef maal xudar ànd ak xeeti xudar yi. Mooy xeeti mbayteef yi nga xam ne espèce yi légume lay doon rek. Da ngay sàkk mu ronaat beneen meññet, lu mel ni ay kanja, lu mel ni ay kaane, lu mel ni ay tamaate, ay jaxatu. Xeeti mbayteef yooyu asaka waru ci. Is ngir hiya moom asaka fil muqtaati nekk na ci lu ñuy dunde, mi maa ci loo xam ne yu daxaru def na ko denc. Asaka lu ñuy denc pour de ko dundee ci lañ ko war a joxe. Wa yaxsulu nisaabu min sinfayni ka dahabin wa fiddatin min ayni wa daanu lil maasi wa buhtun lil iraq wa baqarun ila al jawamis istihaab alqamhu lishairi lisulti yusaar kada alqataani wa sabibu wa simaar masrifuha alfaqiru walmiskinu raasin wa yabqun amilun madinu. Ci jàng loolu.
Maanaam xalal bu matee nisaab da ngay bàyyi xel génne ko asaka, waaye pexeem ñàkk génne asaka soo ci bëggee dugg yoon du ko nangu. Xam nga la de, alal bu matee nisaab da ngay bàyyi xel rek génne asakaam, waaye pexeem ñàkk génne asaka soo ci bëgg dugg yoon du ko nangu. Mu laa ne wa yaxsulu dana xamee am nisaabu nisaab min sin pay ni ci ñaari xeet. Mu ne nisaab dana da amee ci ñaari xeet, ñaari mbir yoo xam ne ñoo bokk wenn tur wu leen sariya bi jox, donte am na lu leen xaajale ci wàllu bind rek, nisaab mën na caa xamee. Mu de ko misaal ne ka zahabin niki wurus wa fidatin ak xaalis min aynin ci kee, niki yow moo am tuuti wurus ak tuuti xaalis, wurus ak xaalis ñàkkul lu leen xaajale, waaye buñ ne aynu nag mu ëmb leen ñoom ñaar. Su fekkee li nga am ci wurus moom kenn matul nisaab, li nga am ci xaalis moom kenn matul nisaab, waaye ku leen boole na dana mat nisaab, kon asaka fa lay war, yoon dafay gis ne am nga nisaabu kee. Su ko defee ni muy tëddee nag, gannaaw ci buntu asaka la dinaar bu ne 10 dërëm lay tolloo. Te yow boo amee 15 dinaar nga am 50 dërëm, xaalis bi matul nisaab, wurus bi matul nisaab, waaye 15 dinaar yooyu dinaar bu ne buñ ko nattalee 10 dërëm day tolloog 150. Bu fekkee 10 dërëm yi ah day doon 200 dërëm de. Tolloog wax ba 50 dërëm yooyu buñ ko nattalee 10 dërëm yu ne dinaar day nekk 5 dinaar. Bu fekkee 15 dinaar day nekk 20 dinaar de. Kon de wurus ci boppam xam nga la ci lu mat nisaab, xaalis ci boppam xam nga la ci lu mat nisaab, waaye tey na am nga ci nisaab, kon da ngay génne asaka, da ngay génne asaka. Dinaar bi génne lim tolloog ci asakam, xaalis bi génne lim tolloog ci asakam. Su doon 100 dërëm ak 10 dinaar noonu la. Su doon 150 ci xaalis ak 15 dinaar muy 300, ba itam asaka ji dana génn, nga xamee ko noonu. Burtun burtu xeetu gëlëm la. Dem na ko tàppali ne arab yi jëm ci arab. Ñun xamuñ burtu, xamuñ arab, ndax amuñu gëlëm, waaye xeetu gëlëm la. Su fekkoon bu ne dañ ci am dara, xam ne ku boole mu mat nisaab, borom sariya bi dafay gis ne la am nga nisaabu gëlëm, asaka dana la war. Te ci misaal da nga am ñett ci bii, am ñett ci bële, muy juróom benn, kon war ngaa génnee gàtt ak gàtt ndey asaka ji. Wa baqarun nagu baqar dem na ko tàpp ilal jawaami si jëm ci nagi jaamuut istihaaban ngir seen àndoo xeet. Nun nga ko xamee ci nag bu ñu naan baqar ak bu ñuy wax jaamuus, ñu ne xamuñu leen ndax du suñu luxa, waaye ci yar nag fii xam na ne nag ay façon la fi. Nag yi ñoo wax ne ñoo nagi fii da nagi Saalum yi, am na lu leen wutalee. Nag yi ñoo wax ne ñoo nagi Fuuta yi, am na lu leen wutalee. Nag yi ñoo wax ne ñoo nagi Casamance yi, xam nga am ñu wutee. Tey nag soo amee gétt goo xam ne dafa rax, xam ne ci benn boy ber mu mat nisaab, waaye ku boole lépp dana mat nisaab, da nga xam ne am nga nisaab nag nga génne asaka. Yow daal am gétt goo xam ne 20 nag la ci nagi réew mi ak 10 nag ci nagi Casamance yi, kon 30 nag nga noonu, na nga génne ay lu ci lépp. Wala 20 nag la ci nagi réew mi ak 20 nag ci nagi Casamance yi, kon 20 nag nga noonu, ak musin na war na ci te ñooyam jël ko asaka bi na tànn bu ko ci gënal ba joxe ko ci musin na. Moo tax wa daanu xar dem na ko tàppaleel maasi jëm ci béy, wa bootun bootu dañ ko tàppaleel arab yi jëm ci arab, wa baqarun nagu baqar dem na ko tàpp ilal jawaami si jëm ci nagi jaamuus istihaaban ngir seen àndoo xeet. Ni nga koy xamee ci asakay jur, ñu dem ci asakay mbay teef. Mu ne alxamuhu xamuhu dem na ko yusaaru def na ko mujjal, gis nga ca kanam. Alxamuhu xamuhu yusaaru def na ko mujjal li sayeer jëm ci sayeer, li sulti ak jëm ci sult. Su dee da nga am tuuti xamu ak tuuti sayeer ak tuuti sultu, xam ne ku boole mu mat nisaab, kon asaka dana la war. Yow na topp yi xamoo leen, xamoo leen itam, waaye xam nga saaño, xam nga suna, xam nga bësi, yëpp dugub la. Su fekkee dafa taw, ñetti xeeti dugub yooyu bu ne nga def ci digg.
Yëpp bokk ñor nga góob leen. Amu ci benn boo dee beru mat nisaab, waaye ku boole lépp dana mat nisaab. Kon asaka dana la war ci ku ci nekk. Amuloo nisaabu basi de, amuloo nisaabu suna de, amuloo nisaabu saaña de, waaye nawet bi na am nga ci nisaabu dugub, kon asaka dana la war. Loolu nag boo déggee ñu da ko wax, day fekk ñu dajee de tool, waaye waxuñ buñ dajee wut de tool, kon kenn du leen toppe. Yow daaw da ngaa bayoon digg suna, buñ toogee ba suuben nga dal de ko bojji, mu dem ci ñetti bërigo ci misaal, nga dal di ubbi sa néeg wàlla bi def ko ci, yàlla def mu taw nga ji digg basi. Su ne si daaw sa nekk soxla jëmu ci, soxla jëmu ci, ba basi ren bi ñor nga lapp ko, moom itam mu dikk tollu fóole. Xam nga bu fekk soo su ne si daaw si day nekk juróom benn bërigo, loolu duñ ko boole ndax dajewuñ ci do tool. Basi balaa nga koy ji, boo fekkoon ne la ñor nga góob ko. Bu ñu wax tool sàngam ak tool sàngam dañ leen di tàppe, day fekk ñu day leen ci benn nawet, ñu dajee ci do tool. Waaye góob tool bi daa àggal doog a créé bële, boo ko amul tàppe. Wala tey ci misaal dafa taw ci fan mu njëkk bi rek, nga am digg boo xam ne ci nga ko ji mboq. Keroog bi mu tawee, taw bu njëkk a taw, am nga digg boo xam ne ci nga ko ji mboq, dal da ko bay. Mboq moomu ñor nga dal da ko damm, fekk nawet bi def lu bëri, dal da ko jox defaatu beneen tool. Balaa nawet bi jeex rek mboq mooma ñor. Ñaari tool yi mboq yi su fekkee ku leen boole dana mat nisaab itam, kenn du leen boole, ndax dañoo wuñ ci ba tool. Balaa ngaa tàmbali bi boo fekk na bële nga pare. Xam nga lu ñor la wax. Moo tax daal xamu yu saaru dégg na ko mujjal li sañeer jëm ci sañeer, li sulti ak jëm ci sult. Masala bu soxla nag, bu xam ne léeg mu daane ni dégg nga. Doo mos a am benn at fii nii, ñu béy su ne fii ci gannaaw kër gi, su ma gis nii mu dalee ci kër gi ba ca dex ga foofu, ba ca géej ba ca dex ga. Atam dañ ko béy su ne su ne si baax trop. Tabarakallah. Boo daan nañ béy jaamal ñi am fa digg ak bësi. Bi mu jógee su ne balaa bësi bi di ñor, ay rab ñëw fi ñëw dal ci bësi bi, dal da ko yàq, yàq bu métti métti. Bësi bi yaakaar naa gattax rek lañ ci amoon, waaye sonn nañ ci woon ak góob lu tax. Boo taalee bu ne Iran yi ak ñoom mag ay ñun. Benn gaa ñi xëy na ma damay dañuy seet tool yi, may leen dem leen sax tool yi dafa bëri, man daanu ma ci dem jëfi ma ci. Dañ ne waaye tool yi wër nañ ko, waaye liñ ci faraatu daal xanaa ay kilo lay mat. May leen génne leen asaka ji. Ba nga waxee Ibrahima ni lii rek la ji. Waxtu mi leen ba fàtt na ñuy gëstu ne ma ne ko déet waa ji du lii rek, fa nga fàtte su ne si xanaa. Ah, man ci maa xamee ko dégg lim jàngal ko mooy lii rek la, ma ne ko déet waa ji du lii rek. Ah, du lii rek. Ah, ba tey masala la bu soow nag bu xam ne mën na laa daanee nag. Waaw, ñu ne ko baax a wax. Alxamu xamu bi saare dégg na ko mujjal li sañeer jëm ci sañeer, li sultu ak jëm ci sultu. Kadaa nekk noonu alxataane xeeti sëb yi. Sëb moom itam ay façon la. Yu ko sariya bi tuddee dem na juróom-ñaari xeet. Xeet yooyu fekkee bu ne danga ci am tuuti, benn ci matul nisaab, waaye ku boole dana mat nisaab, da nga xam ne am nga nisaab bu sëb, asaka dana la war. Wa sabiib ak xeeti sabiib yi am nañu koy sooyee raisin. Su fekkee bu ne danga ci am dara, xam ne mën naa am benn ci matul nisaab, waaye ku boole dana mat nisaab, da nga xam ne am nga nisaabu sabiib, nga génne asaka. Wa timaar ak xeeti meññet yi, wala wa timaar ak xeeti tàndarma yi. Ñu ko xamee ci tàndarma ay xeet la. Su fekkee bu ne da nga ci am dara, xam ne ku boole mu mat nisaab, da nga xam ne ku war a génne asaka la, ku war a génne asaka nga. Jàngal nañ la yi ñoo génne la asaka, jàngal la seeni waxtu, waxtu yi ñu war a génne la asaka, jàngal la kenn ku nekk fu muy àgg mat nisaab, jàngal la kenn ku nekk nu ñu ko génneelee asaka, jàngal la yi mën a ànd ci asaka, yi war a ànd, nga xamee ci yi war da ànd. Waa asaka nag bu ñu ko génnee, ana koy ci ñu jox ko ko, moom la lay jàngal. Juróom-ñetti nit lañ ñu xam ne alquran moo leen yaxal, dana leen tudd par kenn par kenn. Muy innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Mu ne masrifuha soppatu waaye asaka, asaka kiñ ko war a jox, al faqiru mooy faqir, wal miskinu ak miskin. Faqir xëy na ci moom ñu jox ko asaka, miskin xëy na ci moom ñu jox ko asaka.
Xam nañu ne miskin moo gën a tab soxla. Waaye boo gisee ñuy jàkkee faqiir, moom la Yàlla jiital ci tudd, mooy aaya bañ ca jàng. Faqiir lañ njëkk a tudd moo tax rek. Ñenn ñu ne ndax faqiir mooy koo xam ne am na dara, li mu am foo ko doyul rek. Miskin mooy koo xam ne yorul dara. Kon la rek miskin moo gën a tab. Waaye nag de ñoom nangu wuñ lool de. Ibnu Qutayba te yaakaar naa ne mos naa gis ci fiqhu luga. Mu ne loolu fuqahaa yi wax ne faqiir mooy ko am tuuti, miskin mooy ko amul dara. Mooy loolu d'accord, loolu d'accord. Mooy boo jàngee Alquran dana wax ne amma safinatu fa kaanat li masakina. Mu ne gaal ga ay miskina ko moom. Mu ne te gaal dara la. Kon ni nga waxee ne miskin mooy ko amul dara. Dëgg la, na dina ko gisee rek. Waaw, mu ne te gaal dara la. Naka la waxee ne miskin mooy ko amul dara? Gaal de buy dara kenn du ko tiim di lekk de. Waaw, ma ne gaal de buy dara kenn du ko tiim di lekk de. Xaw na kenn du ko togg lekk de. Waaw, xaw na, xaw na gis nga, waaw. Waaw, ñu seet ko bu baax. Mu ne de, mu ne ah, ñu ne miskin mooy ko amul dara te gaal dara la. Te Alquran mu ne amma safinatu fa kaanat li masaakiina. Mu ne kon nag mënu cee d'accord. Waaye buy dara kenn du ko togg lekk de. Xanaa kenn seet ko xam rek. Mu ne xanaa ngeen seet ko ba xam rek. Ñu ne du jëflante ak moom rek. Waaw, buy dara de gaal daal buy dara itam. Waaw, kenn du ko togg lekk de. Waaw, xam nga gaal fi wóor ne am nga loo dundee. Fi wóor ko de. Fi wóor ne sa kër njëla nga fa de. Fi wóor ko de. Waaw. Moo tax moom bañ na. Waaye nag pour man moom bañam mi dana ci wéet. Man li masab bi wax d'accord na ci. Bañ na. Bañ na, yaa man bañam mi dana ci wéet. Man li masab bi wax d'accord na ci. Waaw. Moo tax ne masrifuha soppatu waay asaka. Alfaqiiru mooy faqiir. Wal miskiinu ak miskin. Raasin ak aji jihaad. Naka noonu itam kuy xeex ci yoonu Yàlla, mën nañ koy jox ci sakawaatul muslimin, mu dimbandikoo ci xeexam. Waaye kon ak goreel jaam. Naka noonu itam alali asaka, mën nañ caa jënd jaam goreel ko. Amilun ak aji liggéey ci asaka. Ak ka cay liggéey léegi la, waaye bu jëkk asaka buur ko daan jël ci borom xalal yi, moo ko daan tasaare ci miskin yi itam. Boo waxtu asaka bu jotee, buur dafay xebal ay ndaw ñooy topp liggéeykat yi wala ñooy topp borom yi jur yi, jël asaka yi ci ñoom, jébbal ko buur bi. Su ko jébbalee buur bi ba àggal, suñ ko jébbalee buur bi ba àggal, mooy seet barab bu ne la fay ci asaka, mu sàkk ay ndaw yónnee ko fa jox ko ñu ko war a jox. Moom buur ba asaka ji jógee ci loxoom. Nii lañ ko daan defee ci njëlbéen. Su ko defee nag waxtu asakaal jot na nag, ñuy jóg da dem ci borom xalal yi di jël asaka yi ndeg da ko yët buur bi, wala asaka yi dajoo ne ñuy jëlee asaka yi ci barabu buur bi da ko yóbbu ci barab yi mu war a dem. Ñooñu yoon jàppee woon leen ay fonctionnaires yoo xam ne dañ leen war di fay baytu maalil muslimin, ñu war di ci am dara. Ñooñu la wax ne ku ci bokk dañ ko jox ci asaka yi. Moom bu xoomalee dañ ko ci jox, ndax mu ngi cee sonn, te nit lu muy sonn dajee war a am ci dara. Su fekkee jox nañ ko ci nag mu amee ci lu ko doy, kon loolu mooy do wàllam. Suñ ko ci joxee nag te taxut mu am lu ko doy, la nga let ci cëru liggéeyam buñ ko ko joxee te taxut mu am lu ko doyul nag, bu ñoo sedd fuqara yi dañ ko mën a sedd. Nga xamee ko noonu, dégg nga, al amilul faqiru dañ koy jox bi sifatihi amilan. Su fekkee xaddul amali doy na ko mu téye loolu. Su fekkee doyu ko, bu ñuy jox fuqara yi ñu dellu ko jox bi sifatihi faqiran. Man daal foog naa loolu mooy sabab bi. Dama mos a dégg ku wax ne alhamilul faqiru bu muusee mën naa amee ci ñaari boor, ndax day déclaré faqru, ñu jox ko bi sifatihi faqiran. Su paree mu déclaré amal, ñu jox ko bi sifatihi amilan. Waaye mbiram asaka, diw moo ci gën a xëy, diw moo ci gën a xëy, diw moo ci gën a xëy, dafa duut lu xam ne kii joxe moo koy tëral wala kii séddale moo koy tëral. Dafa am nu ko borom sariya bi tëralee ba pare. Asaka ji bu dajee dafa am kuñ war a njëkkee, dafa am kuñ war a njëkkee. Suñ ko njëkkee buñ paree dal demaat ci keneen, dal demaat ci keneen. Léegi nag alhaamiluuna ala zakaati, bala ñoo jox kenn ñoom la ñoo jox.
Léegi nag foofu bu fekkee présenté wu fa, kon kañ lay jël wàllam? Loolu moo neex la xam. Gis nga ko bu baax a baax. Am na benn lawal bu nekk ci néeg bi, indi ma ko moom sama weer yi, dégg nga. Moo tax ne masrif waa soppatu waay asaka alfaqiiru mooy faqiir, wal miskinu ak miskin, xaasin ak aji jihaat, wayet kon ak aji gorel, xaamilun ak aji liggéey ci asaka, madinun ak aji batu, mooy ko am ay bor gannaaw amul dara lu mu fayee nga jox asaka. Baax na foofu. Léegi xamut waaye lu ko teree am moom sa yoon newul. Affaire bi sax moom danay liggéeyam duy liggéey, yow sa yoon newul. Asaka ji da nga koy joxe ñu ne jox ko ki amut, ki amut nga koy joxe lu ko tee am ne yow sa yoon newul. Waaw, xam nga lu baax a baax, nit dafa war a yem fi ñu ko yem loo. Waaw, loolu. Wajaabin wa mufarriqun mooy xaamil bi, mooy kay jëlee ji asaka ji ci borom xalal ji, ñoo de ko jébbal buur bi jamono bi ko buur bi da laaj, ak ñi koy jëlee ci fi mu war a baxoo te dem te ñu koy jox, kum ci mën a dara dañ ko jox asaka. Hurrun adlun alimun. Dinañ ko baax a baax. Wa in ganiyan wa budi'a bihi, dañ koy jox bi sifatihi hamilan. Wa axada al faqiru bi wasfihi, al hamilu al faqir mën naa jëlee bi sifatihi hamilan, mën a jëlee bi sifatihi faqiran, ay al faqr wal amal in lam yughnihi haddul amal. Dinañ ko baax a baax, dinañ ko baax a baax, ni daal la demee. Su fekkee nag moom dañ ko fal pour muy séddale, du sédd boppam, ci moom du ko dogal, kenn doo koy jox. Waaw, dañoo dugal ci fas la, dañoo dugal si rajo tey ci kanamam, moo tax mën naa am sax dut affaire mandu bi, waaye nag xalal fa am ko faa ci xolu doomu adama moo tax ba daal. Waaw. Ne muallaful qalbi wa muhtajun gharib ahraaru islamin walam yuqbal murib. Faslun zakatul fitri saa'un wa tajib an muslimin wa man bi rizqihi tulib min muslimin bi julli aysil qawmi li tooni hurran musliman fil yawmi. Moom tamit dafa jàng loolu. Dana doon jàngal ñi nga xam ne ñoom la ñoo jox asaka. Masarifu zaka la doon jàngal. Ñu dellu ci weyaat mu ne ñu ne mu allaful qalbi ak ku ñuy miinal xolam. Kooku dañ ko jox asaka. Muy kii xéefar la. Ñu de ko propagande pour mu tuub. Mën nañ koo jox ci asakaay jullit ñi. Su ko defee bu gisee teraangay l'islam am ci xememte dugg ci. Wala kii ab xéefar la woon dafa tuub xeex te bëgguñ mu tubbi. Waa propagande ko pour mu toog. Jar na ñi ko jox ci asakaay jullit ñi. Mu gis teraangay l'islam bi ndax bu mu génn. Te lu mu baax a baax. Muallaful qalbi mooy kooku ku xam ne daal bëgg nañ mu dugg ci l'islam. Ñu de ko naxee jox ko asaka. Mu gis teraangay l'islam bi ndax mu xemem ko dugg ci. Wala dugg na ci bëgguñ mu génn ci. Su ko defee ñi ko jox asaka ndax ñu mën koo téye. Loolu mooy muallaful qalbi. Nam baaxee woon bu yàgg nag ba léegi nag noonu la baaxee. Dafa am ñu dañoo wax ne loolu jeex na. Ñu ne ndax l'islam bañ daan soxla propagande nit mu dugg ci, wala ku ci dugg ñi ko propagande bu mu ci génn. Booba dafa doon ci njëlbeen dana rëgul rek soxla woon mboolo ñu bëgg mu taxaw. Waaye tey nag taxaw na kenn mënatu ko fee jëlee. Moom ku bokk bokk nag, ku bokk bokk rek foofu la toll. Dafa am ñu loolu la ñuy wax. Waaye xam nga li am, gis nga l'islam bi yàlla mi ko dëgëral tey nii moo ko téye woon ci njëlbeenam. Waaw, bu baax a baax. L'islam ba moo doon kenn nit, ba moo doon yonent bi ñaari nit ba bisu tey bii ku ci nekk sa bopp rek nga ci ne am, kenn nekkalu ci kenn. Waaw. Yamunnuuna alayka an aslamu, mu ne dañ laa ñaaxee seen tuub gi. Qul laa tamunnu alayya islaamakum, ba leen ma ñaaxee seen tuub gi. Bal illaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iimaani in kuntum saadiqiin. Ñaaxee bu ca amee yàlla mi leen baaxal moo leen war a ñaax. Kon kay l'islam moom kenn mosu cee nekkal kenn, kenn ku ne boppam rek la ci mos di neexal. Bu ñuy santaane propagande nit pour mu génnee ci kéefër dugg ci l'islam, wala nit ki dugg na ci l'islam ñi ko propagande pour na ci sax, daf di dimbalante bi nga xam ne rek dafa rafet ci diggante nit ñi. Nit amul genn lay biir goo koy defal bu toll ni dimbale ko ba du dem safara, loolu amul. Amul genn lay biir gooy defal nit Bu toll ni dimbale ko dem àjjana, loolu xamut. Xamul noonu la ko waxee bu baax, loolu xamut. Waaw, xamut genn laay biir gooy defal nit. Waaw, bu toll ni dimbale ko ba du dem safara, loolu xamut. Xamut genn laay biir gooy defal nit. Bu toll ni dimbale ko dem àjjana, loolu xamut. Léegi dimbale nit ba du dem safara, loolu fexe ba mu dugg ci diina rek nga ko mën a defee, wala bu duggee ci diina fexe ba bu mu ci génn rek nga ko mën a defee. Loolu nag nan baaxee woon ci njëlbeen ba léegi rek noonu la baaxee. Loolu moo tax àtte boobu kenn warul wax ne dem ne kenn waru ko wax. Waaw, xam ngeen li ma baax la, xam ngeen ko baax la. Waaw, àtte bi du fi jóg, loolu du ko fi jëlee, àtte bi du fi jóg. Am na benn wala bu nekk xaj bu nekk mu ngi foofu. Wa muhtaajun ak aji haajo xaribun ku daaji tumaranke, mooy ku fi nekk maanaam ku fi de gan te amut fi alal. Am daal dafa tukki fi woon yóbbalam jeex na. Xaribun ku daaji tumaranke mooy ku fi de gan, waaye dafa ñëwoon te alalam jeex takk, yóbbalam jeex takk takk takk, te amut fi kenn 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 ku ko lebal, donte fam nekk fu mu dëkk mu ngi fa alal it dañ ko jox asaka. Wala boobu am na fi ku ko lebal waaye fu mu dëkk mu fa alal, kon itam dañ ko jox asaka. Su fekkee fa mu dëkk nag mu ngi fa alal te fii mën naa am ku ko lebal bu demee fay, kon dootul ku tumaranke, dootul ku ñàkk. Araaru islam ni ñu day gore l'islam wala mu yuqbal defu nangu muribun aji dikkee sikk. Nit boo wootee ne moom miskin la wala mu wootee ne moom faqiir la te melokaanam weddi ko, kenn du ko jox asaka. Mu ne kaafirun li yaslama li yuslima, xéefar la do bu ñu propagande pour mu tuub, hukmuhu baqin, na dullu jeex xatte banque kenn warul wax ne dañ na. Waaw, loolu la wax ne xatte banque kenn warul wax ne dañ na. Waaw, loolu la wax ne rek. Te nit ki dafa di ko wax ne moom dafay laaj asaka ndax dafa loru lool, te wax dëgg yàlla oto bi mu war ñaam ñoo ko mën a am, ñaam ñoo koy war, yére yi mooy sol ñaam ñoo koy sol. Dut ne ku ñàkk ku ne mu ngi amee alam ñàkk. Nit danay ñàkk sax te tey mbiram te demee noonu, ndax dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen takkale ci danga. Su fekkee ne moom xamee wut xaalam ku ñàkk waaye wóor na ne mu ngi ñàkk, dañ ko jox ci asaka yi, ndax ñu ñàkk lañ ko jox te wóor na ne ñàkk na. Noonu nag su ko nit melee te wóorul ñu ñàkk na am déet, du ñu rombee asaka ñi ñu wóor na ñàkk nañ doo ko jox moom. Waaw, noonu su ko fi nit dikkee te wóorul ñu ñàkk na am déet, wax dëgg yàlla asaka ji waruñ ko rombee ñi nga xam ne wóor nañu ne lor nañ doo ko jox moom te xamuñ ko loram loru. Waaye tey la mbiri moom yëttiin ci la war a tege nag. Moo tax ne muallaful qalbi ak ku ñuy miinal xolam, wa muxtaajun ak aji aajo xaribun ku daaji tumaranke, araaru islam yi ñu day bari l'islam wala yuqbal defu nangu muribun aji dikkee sikk. Li mooy asaka ñu dem ci muuram koor mooy sunna bu ci jokk. Mu ne faslun li aji fasale ji wax la zakatul fitri muuram koor saa hon saa lay do. Mu ne muuram koor saa lay do mooy ñeent ci pet boobu nga gis ñuy génne muuram koor, bopp bu nekk rek loolu lañ ci soxla. Wa tajib dana war xam muslimin ci jullit, wa man ak képp ko xam ne tulli ba sàkkoof na ko bi risqi ci warsagam mi muslimin ci jullit. Su ko defee jullit bu ne soxla nañ ko ci moom, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, muy ku mag ki, muy ku gune ki, soxla nañ ko ci ku ne. Yow yaa ko war a génneel sa bopp ak képp koo xam ne yow la yoon gàcc dundam te mu di jullit. Yoon nag ñun la gàcc seen dund mooy sa jabar, buubam sëy gi moo tax yaa ko war a dundal, moom boo amee ak boo amul yëpp yaa ko war a dundal. Kon yaa ko war a génneel muuram koor. Sa ñaari waajur bu ñu amul xalal, yaay ki leen war a dundal, yaa leen war a génneel muuram koor. Sa doomu góor bu amul xalal te ba moo jotee gént yaa ko war di dundal, yaa ko war di génneel muuram koor. Su jotee gént te am ak wéradi gu dox diggante moom muy fàggu, ba tey yaa ko war di dundal, yaa ko war di génneel muuram koor. Su jotee gént nag te amul benn wéradi nag, kon moom mag la rek moo war a yore boppam. Sa doomi jigéen fekk ba nga ko mayee jëkkër ba mu xaraf ak moom, yaa ko war a dundal, yaa ko war di génneel muuram koor. Su ñu àggee foofu nag dundam daf lay wàcc wari jëkkëram, kon jëkkëram moo ko war di génneel muuram koor. Ñii mooy ñi la yoon gàcc seen dund, ñii nga war di génneel muuram koor. Waaye koo xam ne da nga koo dundal ci anam ak sarax rek, wala nga di ko dundal ci anam ak maslaa rek, dundal ak maslaa googu yoon dana ko nangu sax, ndax dimbalante fi lañ ko fekk. Dundal ak sarax googu yoon dana ko nangu, ndax yoon du ñàkkal dërëm sàkku tuyaa bu mukk, waaye nag du ca teg nag muuram koor. Du tax nag mu ne yow la muuram kooram war, ndax lii waxul la ne sañ la ko ba, Ak ngay dundal néeg masla, dundal ak masla gi yoon mën na ci ànd, ndax yoon du ñàkk a ànd ci dimbalante. Waaye nag du tax nag mu ne muram kooram moom la war, ndax dundal gi bu la neexoon nga ba ko. Dundal ak sarax itam yoon mën na ci ànd, ndax yoon du gàllankoor kenn ci sàkku tiyaabo. Waaye nag du tax mu ne nag ki ngay dundal ndég sarax yaa ko war a génneel muram koor, ndax bu la neexoon nga ba ko. Moo tax ne wa tajibu dana war a muslimin ci jullit. Ba ma daa képp koo xam ne tuli ba sàkkoof na ko bi risque yi ci warsagam min muslimin ci jullit. Bi julli aysil qawmi ci la hëpp ci dundam nit ña. Su ko defee fi nga nekk liñ fee gën di dundee ci ngay génne muuram koor, liñ fee gën di dundee ci at mi wala liñ fee gën di dundee jamonoy koor, lu ci nekk wax la. Waaw, liñ fee gën di dundee ci lañ koy génne, liñ fee gën di dundee ci at mi wala liñ fee gën di dundee jamonoy koor. Li tooni ngir na nga daylu loo xurran gor musliman bu dee jullit fil yawmi ci bis bi. Muuram koor suba teel lañ koy joxe ci bisam xeet gi, ndax bis la bu xam dañoo bëgg muy mbégam ñëpp. Miskin mi xëy nag amul dara lu mu jox njabootam, xamul lu moo jàllee tey, mën a gud a bokk ci mbég. Soo xëyee xewal ko lool nag, mu am lu dox diggante moo yelwaane, waaw dana mën a toog bokk ci mbég mi. Loolu moo tax rek, dégg nga, loolu lay jëriñ. Waaw, baax na foofu. Waaw, da de bis boo xam ne dañoo bëgg ñëpp noppalu ko, ñëpp muy seen bisam mbég. Ki nga xam ne mën da ñàkk yelwaane te amu ci xëy nag te amul dara, waaw wax dëgg yàlla yelwaane da lay mën a def ba am. Soo ko joxee lu dox diggante moo yelwaane ci bis boobu nag, dana mën a bokk ci mbég mi, loolu rek la. Moo tax li toog ngir na nga doylu loo pour ran gor musliman bari jullit fi ci bis ba. Baax na. Wajaba fi rajabin saabana sawmun nudiba ka tisi hijjatin wa ahral axir kadal muharramu wa ahral hasir wa yasbutu sayru bi ru'yatil hilal aw bi salasina qubaylan fi kamal. Fardu siyami niyatun bi laylihi wa tarku wadin surbihi wa aklihi wal qay'a ma isalisayn lil maat min usnin aw ayna woon seen xar warat. Loolu day na. Ñu doon jàng qawaidul islam, jàng nañ hasaka, ñu toxalowaat ci beneen te mooy xoor weeru koor. Mu ne siyaamu sahri ramadan, xoor weeru koor wajaba war na mu. Weeru koor xoor ko farata la. Sart yi muy waree nit bu dajee ci yow nga xoor ko te yàlla tax, dañ ci am tiyaabo. Waaye kum dajee ci moom mu bañ koy xoor, xew na mbugal. Sawmun koor nu di ba soppeef na ko fi rajabin ci rajab, saabaan ak saabaan, mooy ñaari weer yi jiitu weeru koor, weer bi ñuy wax ndeyu koor ak bi ñuy wax baraxlu, yooyu sopp nañ ku leen xoor. Ànd ak rajab lépp buñ ko soppee ku ko xoor, bisam 27 bari nañu ko gën a tànn ci borom xam-xam yi. Weeru saabaan te mooy weeru baraxlu, sopp nañ ku ko xoor. Ànd ak weer yëpp buñ ko soppee, bis bi nisfu saabaana, bis bi nisfu saabaana am nañu ko gën a sopp ci koor. Isa kaana nisfu min saabaana fala asuumu hatta axirahu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lim daan woor ci baraxlu, gis nga baax a baax, ci baraxlu rek la ko daan woor ci mbooleem weer yi nag. Gis nga ko baax a baax. Weeru koor ku ne xam ne lépp la ñuy woor, waaye yonent bi weeru baraxlu lim ci daan woor woori naafila, lim ci daan woor ni muy bëree, ci baraxlu rek la ko daan woor. Su ko defee nisfu Saabaan boobu ñuy wax, am nañu ci borom xam-xam yi li ñu wax mooy genn wàll gi. Kon su fekkee ne weeru baraxlu am na 14 fan, fukkeel ak juróom bi la ko fa dalee ba ci set weer wa, foofu mooy nisfu Saabaan, sopp nañ ku ko xoor lépp. Léegi ida kaana nisfu min Saabaana fala